Salaamaaleykum yéen journalistes yi, maa leen wóolu woon tey pour leeral sama benn problème bi am Thiès. D'abord ma présenté wu, maa ngi tudd Mbaye Samb, di promoteur immobilier, dëkk Mbour 3, village 309. Thiès ci problème mu terrain, benn lotissement bu daan Colobane Tàngoor, sama digganteeg Mor Gueye, ñu koy wax Mor Gueye sopp nabi, mais moom xam naa ne bi ñu koy wax Mor Gueye sopp saytaane, mooy loolu ñu waxee ko. C'est juste ancien benn arrêté bu amoon ak maire Morola, mu am benn protocole ak moom. Maire Morola dirigeanté benn lotissement bi dem ba ñëw, man ma am si pourcentage si diggante ma ak maire bi, comme man maay promoteur bi. Arrêté bi nekk Colobane Tàngoor tout court, document yi ngi nii. Erreur nag am si diggante receveur bi fi nekkoon, bi muy tàppee daa tàppe Colobane Tàngoor 2B, moo nekk nii, Jibi Si moo signé noonu. Ale nag bi mu ñëwee am ñu ñëwoon, ma dese woon fa ay terrain lu tolloog 1000 terrain. Bi ma koy génne, ale na ma jafe-jafe dañ cee gis ni Colobane Tàngoor 2B amut arrêté, mais li gën da ngay bàyyi ñu vérifier. Bi ñu vérifier, ñu ni Colobane Tàngoor tout court la. Ale na ma kon li gën mooy da ngay bàyyi ñoom ñu def seen commission. Commission bi nag man fekkewu ma ndax si sama domaine boobu. Lii mooy PV bu njëkk bi Jibi Si signé woon en tant que receveur. Bi mooy PV bi, signature yaa ngi nii. Deuxième PV bi tamit, deuxième PV bi moo nekk nii. Tous les parties ñoo nekk nii, ñoo préfet si ginnaaw, seeni signature a ngi nii, moo ngi nekk noonu. Ñoom ñu d'accord ne dañuy signer, dañuy changer lotissement bi, changer notification yi Jibi Si defoon, mais kenn ku ne li mu amoon, tur bi mu amoon, nañ ko si delloo te kenn bañ a ñàkk. Yàlla dogal noonu lañ ko demee. Ñii man xawuma leen sax, teewul si lotissement bi lañu am, mais xawuma seen tur. Kenn ku ne bu sa kayit ñëwee dañ koy génne teg nii, ku ñëw di jël si sa terrain nga ñëw jël ko, moo ngi nii, kenn ku ne sa tur. Ñii xawma leen, man mii borom lotissement yi xawma ñi moom lii, mais comme bokkoon na si PV bu njëkk bi rek moo waral ñu teg ko nii mu leer si seen bët. Mor Gueye nag si biir loolu dama tuumaal ni moom amoon na ko si, maa ko si jaay, mais Yàlla dafa dogal li ma ko si jaay 89 parcelles la, ma miite ko directement si turam, mu génn nii, mooy numéro yi di liste bi moo nekk nii. Ma jaay ko si, mu fay ma, ma jox ko terrain yi, mu dem directement, Jibi Si signé ko. Ñuy dox di dox ba fan yële si ginnaaw, ba Jibi Si dem na sax dans 3 mois passé, comme man sama diggante ak moom dafa yàgg, dem naa si man si moom, ma yeggee ma yor 117 terrain, ma abbu ko man 10 millions, ne ko téel ma ko, mu ni ma mu jox ma segu 10 millions, ma jël ko dem jëli loolu. Terrain yi ma nga si moom yoo xam ne dama koo abal, ma nga foofu mu teg. À part ça jeex na. Leneen nag séquma ko si moom si terrain. Muy dox nag ba tey jii mu ñëw accusé ma nga man dama ko jaay 450 parcelles yoo xam ni si sama biir lotissement. Loolu gisuma ko te amul benn justifié wax ni acte de vente bi laa ko defar, ndax ab terrain moom booy jaay nit ki da nga koy defar acte de vente, mënu ko see gis. Gisuma ko tamit loolu muy wax fenn. Yàlla dogal looloo tax mu yóbbu ma si yoon. Foofu laa doon am fu may tëjee sama diggante ak moom. Mais moom képp kuy wax Mor Gueye, Ablaye Samb la, ndax li mu njëkk a am 10 000 francs yi mu njëkk a am si commission, man la, man maa ko jox commission. Ma jaay frigo, mu fekk ma marché 2000, ma jox ko 10 000 yooyu benn frigo. Ñu jugee fi ñu am benn terrain bu nu benn frigoriste lang rang si la amee 150 000. Noonu la Mor Gueye commencé njaayam terrain. Yàlla dogal nag tey neex na, kenn ku ne joti na si, mais Yàlla dogal grossiste bi jaay bi gars yi di Jëlee terrain si moom di jaay, Yàlla dogal man la kenn mënu koo dindi si ay kayit ak ay protocole foofu Thiès. Mais nag duñ dugg si détail ndax am na yoo xam ne moom duñ si sori. Deuxièmement, am na benn bu ma accusé, mu nekk lotissement bu naan Colobane Tangol AC. Lii mooy AC bi, dérivation bi sama tur la, Mbaye Samb, 40 hectares. Ëppoon na lii nag, li tax mu nekk 40 hectares dinaa ko leeral. 40 hectares yi, lotissement boobu Mor Gueye amoon na si 212 parcelles. Maa ngi ko ko jaayee parcelle bu dee 100 000 francs, yaakaar naa ay vingt et quelque, 21 millions et quelque la. Mu fay ma, Yves signal ko kayit yi, ma jox ko ko mu téye. Moo ngeeg ay kayitam, géomètre bi moo nekk nii, wan na ko terrain yi ba jox na ko seeni client, ñoom jël nañ si. Yàlla dogal lotissement boobu, comme man sama lotissement lépp lu may daggate day am, day leer, maanaam day am autorisation de lotir, parce que noonu laay doxee. Gouverneur Amadou Sy convoqué ñu ne ñun promoteur yëpp nañ tegu si yoon. Lotissement boobu tamit ñu jàllale ko par voie légale. Yàlla dégal muy cëwoon bambara bi. Protocole bi moo ngi nii ak Ousmane Sarr maire ak chef de village ak ñëpp ñu si am ak sama part Mbaye Samb moo nekk nii. Code tous les avis moo ngi nii, cadastre, impôt, domaine, lépp. Yàlla dogal fan yee la jàll ci gouverneur. Ci lotissement bi nag maire Mor Gueye am na si, mais wan nañ ko ay terrain yu leer, fay na ma leer, fay gu leer nag wan nañ ko ko. Ginnaaw nag amee lu ma ko lenn, amee lu ma ko lenn loo xam ni lu nu mën a wax. Terrain yi nag ñu bëree ngi wax ne Mbaye Samb dafa wàññi terrain yi. Kii mooy géomètre bi, kooku moom moo si tontu. Waaw, loolu daal laa doon am lu may tëjee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam nga saay-saay moom bu amee pexe foofu, bàyyi ngeen xel ni képp ku ni Mor Gueye xañ na ku mu waxal ne dinaa la yóbbu si yoon. Loolu moom jukkoom la. Mu def ay pexeem, ñu ñëw, mu ñëw sosal ma lu ma defut. Bi ñu ñëwee fee ñu enquête ma, ñu procureur joxe ndigal ne nañ la téye lu amul benn preuve. Xañ na loolu tamit enquête la boo xam ni comme moo ngi si loxo yoon, damay bëgg a bàyyi yoon leeral. Bu ma soñoon ñu loolu noonu comme ñoom ñoo ngi si yoon, su fekkee damaa tooñ tamit foofu na yoon teg si man lépp luy yoon. Su fekkee tamit Mor Gueye moo ma tooñ, na yoon àtte. Loolu daal laa si am lu ma doon wax si côté boobu. Waaw, foofu du ma si sori ndax PV man du man maa koy defar. Waaw, ñu bëri xamuñu PV réunion la. Réunion ba déggoo moom laa la won ne la lii mooy PV, lii tamit mooy signature, ay autorité ñooy signé. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla du ma si sori. Après loolu moom loolu manipuler moom yaakaar naa ni ñi signé ñëpp mënu ma leen a manipuler. Loolu moom ay wax la rek yoo xam mënut a ñàkk. Waaw, mënut a ñàkk parce que mënu ma jàpp doomu aadama yëpp manipuler lu mat service compétence yëpp moom manipuler, loolu mënut a ñàkk, mënut a nekk, ay wax la rek.
Mën nañoo jàpp ne li ngay tuumaal defoo ci dara.
Lépp lu may tuumaal, lii ma leen wax moo am, li ma keneen li ma tuumaal moom dara amu si. Loolu samay kilifa la, maanaam bugguma see sori. Waaw, ñoom ñoo ngi seen loxo, damay bàyyi rek ñu doxal. Foofu daal laa am lu ma si wax. Loolu mooy yaa preuve boo xam ne tamit bon si kaw mu dugg si erreur lotissement bi, xañ na loolu la Yàlla dogal, mais am na ay documents yu ñuy jot ñun. Bon, suñu vérifié si PV bi ñu joxoon Jibi jox ko fii, sérieusement duñu dina gis signature Jibi, mais duñ si gis, du nekk si liste PV bi bi ma yor fii ak bi Alain yor, tur bi duñ ko fa gis. Loolu tamit bokk na si xañ na li tax ñu gis ko foofu biir impôt. Am na tout terrain yoo xam ne génn na ñaari yoon si loo xam ne même benn signature bee ko signé. Xañ na erreur boobu bokk na si li Alain di reprendre. Alain tamit foofu bi muy reprendre lotissement bi tamit, bi mu koy def en tant que man acteur développement, dama ne ko fexeel ba bu kenn ñàkk. Bon, loolu tamit maa ngi ko si nuyu, mu rafet lool.
Ak ñi mu àndal, man leen daal li may bañ mooy bu ëllëgee maanaam doon ko bu ëpp ki ëppoon wala ñu defal ko dugul mu am problème. Yaakaar naa ñoom ñu waxtaan seen biir ba ni bu nu régulariser lii ba pare, bu nu régulariser lii ba pare, leneen li si def képp koo xam ni amoon na si te Jibi defaral la ko, dinañ xool nu ko defaree ba mu rafet. Loolu Alain wax na ko, ma dégg ko, te ñoom ñoo ngi si loolu. Thiès nag du problème mu lii, du problème bi du Thiès, du problème bi. Donc liggéey bi dafa yaatu. Bon, ay am ay Alain ñëw pour defar Thiès, maanaam redressement lotissement yu bëri. Bon, am kuréel bu ànd, yaa ngi dégg, xam nañu lu ñu def. Buñ si jaaraatee dina am ay erreur bu bëri lu si am yoo xam ne yuuxu dina ko jub fu ñu ko foogewul. Looloo tax mooy waral wax ji, mais du Mbaye Samb nanu poñ a mbay comme moom Yàlla dogal moo gën a ëpp doole si promoteur yi. Su ki ëpp doole buñ ko bu ko jàppaloo ñoom pour ñoom Alain forcé Alain li mu bëgg pour Alain mën a daw deltu ginnaaw, loolooy wax ja. Waaw, non, Alain moom sérieusement nit la, nit koo xam ni laalewul dara si mbir mi, nit ku ñëw pour liggéey la ni ko Jibi si doon liggéeyee. Jibi nag ay erreur am na, Yàlla dogal wax dëgg Yàlla ñoom ñoo waxtaan seen biir. Xanaa loolu question la diggante question ak Alain lan leen juboo ba Alain di mën a defaraat lotissement. Loolu moom du ma si dugg, seen domaine la, waaw.
Mor Gueye mi nekk ci ginnaaw mi la yóbbu ci yoon nag, lan nga jàpp xëy na?
Non, tuuma rek. Mor Gueye lu mu wax dara amu si. Man maay kilifaay Mor Gueye, man ñiy wax ñëpp maay kilifaam. Wala déggoo li ma la wax, laaj ko ko moom. Man maay kilifaam, man Mbaye Samb maa ko njëkk a jox commission 2000 man. Oto bi bu njëkk a wàcc R19 Samat la mu wàcce Mercedes, yaa ngi dégg. Man maay Mbaye Samb, man coow lee fi nekk Thiès, kenn du la fi génneel kayit di wax, kenn amul, kenn ku la mën a tegal 300 hectares protocole amul. Wax jee fi ne teewoon gi ngay dégg man mii la, képp kun fa jox koo jaarul suba da ngay sonn. Tous les documents est là.
Waxal si kaw ñëpp dégg.
Tous les documents est là. Ah, fais doucement. Tous les 300 nangam hectares moo ngi nii. Wax ji nag dafa bëri, dafa am loo xam ni jorta wax saaga yàkkamtee xeex la. Man dama am fu ma bokk foo xam ne rus naa def lu dul noonu. Dama bokk si ñaari askan, askanu ngéwël, bokk si askanu sëñ Mbàkke Madina, sëñ Cheikh Bombal di sama sëriñ.
Ci kaw.
Jóge Touba maguma si yoonu murid, mu ñëw fekk sama kër seet sama laajte leen sëñ Cheikh Bombali. Ma am loo xam ñëwuma ko, rus naa def loo xam ne bu ëllëgee ma si layoog yamal xiyam, mais lépp dina leer.
Baat bi ci dem ba jeex ci setal sa der.
Lépp lu mu laaj dinaa ko def bu neexee Yàlla.
Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, naan onge bi la bismillah ina waane Yàlla, jërëjëfeteeti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Man maa ngi tudd Pape Ousmane Diaban, di ingénieur géomètre, dafay formation UFR SI bu Thiès, deuxième promo. Bon, maa ngi dégg seen coow li, mais je crois que ni gars yi en réalité ils n'ont rien compris si maanaam aspect bi ñuy wax foncier. Foncier dafa am lu ñuy wax businessman yoo xam ne dañuy liggéey si foncier en tant que businessman, am lu ñuy wax foncier en tant que administration et technique. Dafa am côté boo xam ne technique la. Soo leen xoolee par exemple si article bu ñuy wax noonu, sa waaji di wax accusation yi, premier paragraphe ñoo ngi wax si waxu 450 parcelles. Ñu dem deuxième paragraphe, ñu ne le gars il a acheté des trucs circulants. Ñoo yox de ba léegi. Ñu dem ba si biir, ñu ne promoteur bi dafa manigance ñu changer terrain yi en 200 mètres carrés. Ku comprendre day foog ni le lotissement a été exécuté en 300 mètres carrés, ñu dem ba si biir réduire parcelles yi def ko ay 200 mètres carrés. Or que ñoom xamuñu sax fu projet bi tollu. Troisième paragraphe, ñu ñëwaat ne waa ji il a vendu, il a acheté chez le gars 850 parcelles. Donc il y a trois données contradictoires c'est même article. Man je me dis journaliste sénégalais yi wala ñii di lecteurs yi, seen tête, seen bopp yi fu mu nekk.
En plus, foog ñu xam ne waa ji promoteur la, mais y a des techniciens derrière lui, te techniciens yu nekk ci ginnaawam nag xam nañ fu ñuy teg seen tànk, xam nañ si lu ñuy liggéey. Foncier bi suñu domaine la, autorités yi ñoom dañu am seen domaine, ñun en tant que ingénieur dañu am suñu domaine. Léegi dafa am affaire yoo xam ne y a des preuves, comme lu ñuy wax ci Alain. En réalité, y a comme lu ñuy wax discordance entre nomination lotissement bi, mais y a eu des irrégularités yoo xam ne y a des preuves, c'est pas loin, ils sont là. Quant à ay 200 mètres carrés, 300 mètres carrés, y a des terrains implantés sur le y a des parcelles implantées sur le site. On n'a qu'à partir voir sur le site si on verra des parcelles de 300 mètres carrés ou 200 mètres carrés ou je ne sais pas 225. Du pour man du discussion quoi, comprendre. Bon, man loolu laa mën a wax ci affaire bi.
Yow yaay géomètre.
Maay géomètre bi.
Wax nañu ne lotissement bi dafa am. Ñu defaat fa beneen lotissement. Ndax loolu da nga koy confirmer? Gis nañu sax ci benn article que ne moom sa promoteur bi affirmé na nag am na benn.
Waaw, loolu ñoom seen wax la, ñoom journalistes yi ak ñu leen jox ay, comment dirais-je, données. Mais pour man, soo bëggee am lu leer par rapport à quelque chose, y a des gens et des acteurs à qui aller demander des renseignements par rapport à ce truc pour am si lu leer. Parce que waa, xaaral, xaaral rek, xaaral, maa ngi ñëw. Parce que man en tant que géomètre, ba léegi kenn woowu ma, ba léegi kenn xamul, ñëwul ba si man ne ma implantation bi fu mu toll, ana plan bi ngay implanté ak lii ak lii ak lii. Bon, dama xamul, mais plan bu may implanté man moo ngi nii. Ah, yoruma sax plan 225 mètres carrés, ce sont des parcelles de 300 mètres carrés. Te comme lu mu leen wax, y a des preuves, on n'a qu'à partir sur le terrain, ils n'ont qu'à nous amener le géomètre qu'il veut, le plus grand expert du Sénégal, ñu dem def ay vérification. Man loolu laa si tontu côté boobu quoi. Bon, comme lu ma la wax du fait côté parcelle, parce que man d'après lu ma gis si déclaration bi, lu ñu ko tuumal côté parcelle, nombre de parcelles bi, lui il dit que il a vendu au gars 89 parcelles, le gars il a dit 450, après ñu ne 850. Foofu xaw ma.
Nee na jaa ko wàññi.
Kan moo ko wàññi? Déggoo lu ma wax grand, gisuma plan 225, gisuma plan. Man plan 300 mètres carrés laa yor, te si loolu laay liggéey. Comprendre nga? Léegi nag ay wax, xam nga tey suñu waxee plan 225 mètres carrés, ils n'ont qu'à nous apporter plan boo xam ne déjà mise en maanaam, parce que si plan yaa lay données. Ah, bu leen foog ne plan yi ay plan dire la, y a les données, y a des données, y a des mesures, y a tout. Gis nga lii, c'est combien surface bi? Mun nga ko calculer sa 15 fois 20, defal sa calcul.
Am na nekkaat sax bu ñu dem vérifier cadastre boo gën a yomb.
Cadastre ñoo ngi génne ay nikat, ñoo ngi wax ay chef service technique yi. En réalité, service technique yi, ils ont bloqué ce lotissement à cause des irrégularités qu'ils ont constatées. Am na loo xam ni waaye lu ma leen wax, y a des preuves, duñ si xabaabal. Mais service technique yi, ils ont stoppé ce lotissement là. Kon su ñuy wax dañuy dugal service technique yi, eux ils n'ont fait que ce qu'ils ont le droit de faire par rapport aux normes élaborées par rapport aux normes élaborées à ce domaine. Defuñu leneen, parce que xam nga gars yi ci article sànq, Alain publie na benn article mu ne moom soo gisee mu reprendre commission de départ bi, maanaam c'est pour maanaam certains trucs comme ay doublons yu ñuy constater ci morcellement yi, alors que dans ce lotissement y a eu des doublons. Man en tant que géomètre, nit woo na ma ne ma identification laa bëgg, lu ma lay njëkk a wax ban numéro, yónnee ma acte bi. Bu ma yónnee acte bi, il s'est trouvé j'ai man sama quota, loolu c'est une preuve de doublon. Comprendre ngeen? Am na yoo xam ne y a des irrégularités laa leen wax yu fi ne. C'est le pourquoi Alain bu mu ñëwee mu ne il va pas toucher, faut qu'on rectifie ces irrégularités. Te y a des normes, c'est-à-dire pour chaque chose am na ay lois yu ñu si bind, nu mu war a def, fu mu war a jaar. C'est ça qu'ils ont respecté. Léegi nag ñeneen ñu bëggul def loolu ne loolu du am, loolu kese la en grosso modo.